Soo bëggee sangu amoo loo sangoo, tiimal ci àtte. Tiim nag newul na ngay xëy def ko mu dagan, déedéet, am na boo xam def ko dafay xaraam.
Bul fàtte abonné, bul fàtte bës cloche bi.
Mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel.
Wilane TV, la voix des sages, des sages.
Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ci Wilane TV, ñi ngi am sant Yàlla bu baax ak mbégte di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di dellusiwaat fii ci kanamu sunu sëriñ bu tedd bi, sunu wajur bu tedd bi, El Hadji Makhtar Ndiaye Ndiaga, fii ci Kaolack Kasnack, ngir tànqaat ci leer yi nga xam ne tànqoon nañ ko fi ci sunu émission bi passé ak moom. Nga xam ne yéen ñëpp ñu ngi leen di sant ndax fu ne ngeen woote ci àdduna bi ngir ñu ñëwaat fii tànqaat ci moom. Te ba ma fi ñëw première fois loolu moo doon suñu yéene, xamoon nañu ne bu ñu fi ñëwee liñ fiy jëlee danañ dellusiwaat gi jëlaat ko, waaye noonu ñu ko xalaatee woon ak noonu ñu ko njortee woon, yéen ñii seetaan ci àdduna bi yëpp woo ngeen nu encouragé ñu, rawatina borom xam-xam yi nga xam ne ci këri diine yi la ñu bokk. Ñoom ñoo ñuy woo personnellement di ñu gërëm, di ñu wax ne góor gi xam-xam bi muy wax ak ñun xam-xam bu raar la ci jamono te dafa leer naññi. Loolu nag moo waral Wilane TV daaguwaat ñëw fii ba Kaolack rien que pour jëlalaat leen ay séquences yoo xam ne di ngeen ci mën a dollantikoo ci seen diine ak seen tariqa ak jamono fi mu toll fa tabaarakallaahu. Su ko defee rek du ñu guddal ndax suñu kàddu du am solo ci kanamam, dañu koy bàyyi rek gannaaw bañ ko santee gërëm ko ci opportunité bi nga xam ne may nañu ko malgré temps ni mu jafee, mais bi ñu ko sàkkoo rek mu nangul ñu ko ngir Yàlla ak taxawaay bu tedd bi mu am ci réew mi. Su ko defee dañu koy bàyyi mu nuyoo génn, ñu doog a ñëw ci laaj yi nga xam ne incha allahu taala dinañu ko indil ci xam-xam incha allahu taala. Baye Ndiaga, ñu ngi lay ziar bu baax Ndiaye.
Waaw, yal na Yàlla nangu siyaare, ñu ngi lay fay nuyoo, waaye di la nuyu, di nuyu mboolem alamul islaami, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alhamdulilah rabbil alamin. Su ko defee rek góor gi dañu ne borom xam-xam kenn du ko tënk, la sëñ Mansour doon wax rek ne jaaw jaa ngi noonu, naawal nu la neexee. Su ko defee rek góor gi dañ lay bàyyi rek nga indi tey loo ñu indil rek loolu la ñuy doyloo fa tabaarakallaahu.
Jërëjëf. Man daana fa ajibna fa lahu alfadlu alayna wa Isa nahnu abayna raja alfadlu ilayna. Di am sant ak ngërmande bu baax Wilane TV, di ñaan Yàlla yokk ci barke, teraanga, waaye ndam, waaye sutura. Di am kontante bu baax si liggéey, rawante na sama doom ju baax ji Ibulaay mii nga xamante ne mooy buum gi ma jokkaleeg yow, te yaakaar naa ku yàgg a rot ci teen xam ne goj baax na, poli baax na, paan boo ko sotti wala ndab loo ko sotti baax na, ndax teen moom amul àgg tànk déedéet, foog nga am poli, foog nga am goj, foog nga am baag. Te fiq dañ ciy jàng ñu ne lépp loo xam ne da lay yóbbu ci farata rek farata lay doon. Farata moom loola ciy jokkale loola farata lay doon, donte doonu koon ci njëlbéen, te loo xas doon farata dootu ci jóg. Kon maa ngi koy gërëm, di la gërëm bu baax, di gërëm mboolem njabootu daara ji fu ñu mën nekk ci àdduna bi, di gërëm jullit yëpp fu ñu mën nekk ci àdduna bi. Tey dañu tànn waxtaan ci wàllu julli. Ku tedd ki dane sallallahu alayhi wa sallam: asalaatu imadu diin, man aqamaha faqad aqama diin, wa man hadamaha faqad hadama diin. Mu ne julli mooy ponk bi gën a rëy ci diine. Bu doon mbaar moo xamante ne dañ koo gàll ay bant ca digg ba, bant ba ca digg ba nga xam ne moo téye bant yépp, mu ne mooy julli. Bu bant ba roccee ko mbaar ma daanu, bant ba taxawee mbaar ma taxaw. Mu tax sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne li ñu dox suñu diggante yéefar yi mooy julli. Kon julli na jàngale na moom ku tedd ki, mu ne julli ruu la. Doy na ci leeral ruu moom boo jógee ci jëmm rek jëmm ja dem na. Doy na ci beneen leeral mu jàngale ne julli bopp la ci jëmm, tànk mën na dagg, loxo nangam nangam, bopp lu ne mën na dagg borom dem, mais su bopp daggee rek borom gaare faatu rek. Kon julli ni bopp mel ci yaram la mel ci jaamu Yàlla. Waaye léegoo léeg nag nit julli ba sonn lool te du ci am dara. Alquran dana inna salata tanha anil fahsha wal munkar. Julli dafay tere doomu aadama ji julli wax lu bon ak def lu bon. Moo tax boo taxoo julli bàyyi safaan, waa ki taxoo julli bàyyiwul safaan lu tax? Doy na waar.
Man lam tana salaatu ani fasha fa kullu salatin indahu fasha. Borom xam-xam bi mu ne ginnaaw julli day tere doomu adama safaan, ku sa julli terewul safaan, sa julli safaan la. Kon jar na bàyyi xel, jar na bàyyi xel. Ki wopp dajeeg médecin bu mën a faj, garab yi ne fi, njëg gi ne fi, nga di ko jëfandikoo te mën a wér, am na lu xew. Moo tax ki ñemee jaamu Yàlla war na raxasu ba set wecc ci bàkkaar yi ak lu koy jur ak lu koy jege. Am na bàkkaar yoo xam ne ba ko Yàlla juñu dara bu leen ko jege, ki la tere jege nag waxuma laa na nga di ko laal. Bu ko defee kon julli lu am solo lu màgg la. Waaye bil munasaba julli yaakaar naa kenn mënu ko wax te laaboo. Laab moo jiitu julli, te laab moom bu amul boo jullee du baax. Laab nag dafa fasantikoo ci fiq lool. Bokk na ci wàllu laab njàpp ci ki war a jàpp, bokk na ca ka war a sangu farata dem sangu farata. Soo waree jàpp jàpp boo jullee baaxul, boo waree sangu boo sanguwul boo jullee baaxul. Waaye ca kanam danaa leeral ki war a sangu sanguwul mu julli mu baax, ki war a jàpp jàppul mu julli mu baax. Fiq dana ko maye, waaye tënk-tënk la, tënk-tënk la. Mu mel ci misaal, xar mi oto bi fiir ci mbedd mi ba mu àgg ci rey mu dee wala rey mu dee, xar mi daanu, xar mi jam, xar mi bukki matt wala leneen, ba mu àgg ci rey mu dee reyul mu dee, xar moom mu yow mi ne sa kër am loo lekk am loo nanu mënoo ko jëfandikoo. Waaye am na ko ko sharia may, ki ko fiq may mooy ki nga xam ne yem na ci loolu, amul lum lekk te sësul fenn, na fees xar moom mu defar ba mu jekk, mu lekk ci ba suur, gàddu yàpp yu yóbbaale. Saa bu gisee leneen yàpp xaraam na ko, bu gisul leneen mën na ko jëfandikoo, su ko neexee lekk ba rek dem bàyyi ko fi. Gis nga kon liñ lay may dañ la koy may ngir mbir, di la ko xañ ngir mbir. Ad-daruraat tubihul mahsuraat, loolu xam-xam jàngale. Luñ la tere lu nekk rek am na luy xew mu dagal la. Fii nag daara ji la tax kon foog ñu del ci masail yi. Bu ko defee mu mel ni laab ndox moo ci jëkk, leneen lu ñëw rek dafa wutu ndox, waaye ndox mooy baax bi. Doom ji ci kër geeg, baay bi ci kër geeg, yumpaan jeeg, rakk jeeg, mag ji, ñoom ñëpp maama leen jur laa bëgg a wax rek. Kon ndox mooy cosaanu laab. Ndox moomu nag soo bëggee jàpp moom ngay jëfandikoo, soo bëggee sangu farata moom ngay jëfandikoo. Ndax liñ fiq jàngal mooy laab ñeent la: sangu, jàpp, dugg woon ak fóot yére yu sobewu. Lii ndox koy def. Ndox moomu mooy cosaan. Gannaaw ndox am na leen luy laabal. Suuf mën naa laabal, suufu ban, salañ, beeñ, joor, suufu xur, li ñuy wax ak tàkk ci làkku salum salum, yooyu yëpp mën naa laab. Laab na, mën naa laabal. Li ma bëgg a wax mooy kon ndox la ñuy jëfandikoo pour sangu wala jàpp, waaye soo ko amul mën ngaa tiim laa bëgg a wax. Boo bëggee jàpp amoo jàpp loo jàppe, tiimal ci àtte. Soo bëggee sangu amoo loo sangoo, tiimal ci àtte. Tiim nag newul na ngay xëy def ko mu dagan, déedéet, am na boo xam def ko dafay xaraam, dafa may sart. Bala ngaa tiim fiq da lay jàngal ne da ngay ñàkk ndox mu benn. Ñàkk ndox mooy cosaan. Gannaaw ñàkk ndox am na bu ci topp. Am nga ndox waaye boo ko jëfandikoo wopp, wopp mooy feebar, da nga koy bàyyi tiim. Am nga ndox waaye boo laaloon ndox mi sa feebar yokku. Am nga ndox boo laaloon ndox mi sa feebar yéex a wér. Am nga ndox boo laaloon ndox mi sa feebar dana àgg foo xam ne dana am ay xeeti njariñ la waroon jariñoo, doo ko mën a jariñoo. Te looy xañ njariñ rek kon da nga fay bàyyi. Ndox maa ngi nii dañ koy jaay. Ci misaal, 1 litre ñu ngi koy jaay 10 dërëm ci yoon, tey nga ñëw ñu koy jaay 15. Fiq nee na bàyyi ko fi dem tiimi. Te 5 dërëm xam nga ne sakkanul, mais Yàlla bëgg doomu aadama. Ndox maa ngi nii waaye boo ko jàppee leer nga ne fii nga nekk mar dana la rey, ndax fa nga bàyyee koo sori na te fa nga jëm sori na, ca xamoo kañ ngay egg. Te ndox mi mën naa jàpp waaye mën naa naan, da nga fiy bàyyi ndox mi nga tiim julli. Bu koy moo gën a doy war. Xam nga ne Yàlla bëgg doomu aadama tax muy wax loolu. Am nga ndox, mais ndox mi Soo doon jàpp bala ngaa pare mu jeex. Xam naa boobu nag day doy waar, boo ko laajoon ko jàngul danaa la jàppale lii tiimal lii, déedéet, da nga fay bàyyi ndox mi tiim julli. La fiq jàngale. Beneen bi mooy ndox maa ngi nii, mais soo demee di jëli ndox mi sa bakkan mën naa wadd ci yoon wi ndax ye ca ne. Soo demee di jëli ndox mi sa alal mën naa sànku. Yii yëpp benn bu ci gaar fiq dalay may nga bàyyi fi ndox mi dem tiim julli. Kon Yàlla bëgg na doomu aadama. Foofu nag dinaa leeral ndox moomu mooy ban ndox, ndax xam nga ndox daa bari façon. Fiq dañuy jàngal ne am na ndox moo xamante ne mii moo baax, moo laab, moo mën a laabal. Ñu ne ko ban ndox la? Mu ne ndox moo xamante ne ñett: xet ga soppeekuwul, ndox lay xeeñ, melokaan wa soppeekuwul, couleur ndox la yor, cafka ga soppeekuwul, boo ko mosee ndox rek lay saf. Moomu ndox la fiq yi jàngale ne mooy ndox mi laab te mën a laabal. Xam naa sa xel dana dem ci ndox mu soppeeku, kon mooy man ndox, ndax wax naa ne bu soppeekul moo baax, ndax bu soppeekul mën na sangu farata, mën na fóot yére yu sobewu, mën na dugg wanag, mën na jàpp. Waaye bu soppeekoo nag, fiq ñëw taxaw. Lu ko soppi? Ñu ne li soppi ndox mi dafa gaar ci ndox mi. Wilane TV moo jël parfum mu daanu ci ndox mi, sotteeku ci ba ndox mi saf parfum, mënta jàpp, mënta sangu farata, mënta dugg wanag, mënta fóot yére yu sobewu. Lu tax? Soo woo ci sotteeku parfum, suukar, xorom, essence, diwlin, lu tàbbi ci ndox ba soppi couleur wala caf ko wala melokaan rek, moo ma ndox mënul sere. Waaye ndox mi baax na, mën na aada ci fiq. Aada mooy da ngaa tilim bëgg a sangu, nga dem sangoo ko. Da ngaa bëgg a togg ñulug ci, moo xam warga wala café wala looy togg lu ne nga ñulu ci, ma mënu na nga mar bëgg ci, bëgg naan mën ci naan, ndax lekk ak naan ak fóot ak yëpp aada la. Sharia mooy ibaadaat, mooy xeeti jaamu Yàlla yi. Ndox mi su mënul sharia ndax soppeeku na, mën na aada. Ndox moom nag yenn saa yi mu soppeeku ba pare baax. Waaw, ndox mi nga xamante ne li ko soppi ndoxoo ko fekk dëkk ak moom. Xam nga ndox bu fekkee dara ba pare dëkk ak moom, maanaam ndox bi wàcc ci carrière bi, wàcc ci goudron bi, wàcc ci xur wi, wàcc fi ñuy gase or, fekk ndox mi xong ndax or bi, xong ndax carrière bi, ñuul kukk ndax goudron bi wala xur wi tax mu ñuul, soppeeku na, waaye baax na, mën na lépp. Xam nga lu tax? Li ko soppi dafa dëkk ak ndox, te dëkk lu ko nekk ak yor benn la, lu dëkk ak ndox di ndox. Beneen bi mooy léegoo léeg nag li soppi ndox mooy fekk si ndox. Ndox mu taa amul benn problème, ñax sax fa wala jàqar wala mbaalaa mbaal wala ay fleur, ndox mi saf sàpp ak fleur, xeeñ parfum, xeeñ lu nekk, ndox moomu tabiiyan ndoxu naturel la, baax na. Lu mu soppeeku soppeeku baax na, ndax li ko soppi dafa dëkk ak ndox. Kon ndox bu fekkee dara ba pare dëkk ak moom yàqu ci dara, bu dara fekkee see ndox dëkk ak moom yàqu ci dara. Foofu mën naa fi bañ a sori. Suñ géeju Kaolack gi mu ngi wax xat ak xorom ak yeneen géej yu bari, mën na lu ne. Xaw ma lu tax xorom si ci nekk dafa dëkk ak ndox mi, kenn mënu ko teqale te kenn defu ko fa, Yàllaa ko dogal. Loolu danaa ci attewaale ci fiq almaul jaari yi. Maul jaari yi mooy ndox robinet yi nga xam ne ngay ubbi fekk mu saf eau de Javel lool, wér na, ndax maul jaari mooy ndox muy daw, li tàbbi ci biir yàqu ndox mi. Dafa am ñaar, maul muks ak maul jaari. Ndox mu sax benn place, lu tàbbi rek bu soppee yàq na. Ndox muy daw nag lu tàbbi bu soppee wàññiwu ci dara. Moo tax ndox mi saf eau de Javel bàyyi ko ci robinet yi jëfandikul, ndoxum géej saf xorom jëfandikul. Su ko defee kon li soppi ndox te dëkk ak moom fekk si ko ak li ndox fekk si leeral naa ko. Des na beneen nag, ndox moo xamante ne mii sobe moo ci sotteeku. Bu dee ndox mu néew, sobe su néew te soppiwu ko, sib nañ ko ko jëfandikoo, bu ko soppee xaram na. Waaw, am na lu ñuy wax maal mustaamal. Maal mustaamal mooy mbokk mi dafa jël ndox mi sangu farata ba pare mu des, mën nañ ci sanguwaat farata. Ndox mi nga jàppee mu des, mën nañ cee jàppe, dagan na. Waaye nag xam naa ndoxam ku jàng, waaye ku jàngul xam nga ne bu jàppee, bu sangoo farata ci ndox, ndox ma yàqu na, ndax moom ndoxam fu muy taxaw. Kon ki jàng bu jëfandikoo ndox muy maawul mustaamal da cay jàpp ba pare mu des, Sangu ci mu des dagan nañu sangu ci farata ak jàpp ci. Bu dee ndox moom, ndox moo xam dañ ko jëfandikoo te du wàllu sharia, ni ki tabarut. Tabarut ci fiq mooy Wilane TV miinul Kaolack, tàngoor wi sonal na ko, mu dem tàng ndox xëppoo ko pour seral yaramam. Ndox moom mu des mën na jàpp, mën na sangu farata, mën na fóot yére sobewu, mën na dugg wanag, mën na lu ne. Gis nga, kon ndox a ngi noonu, buñ jëfandikoo ci sharia ak buñ jëfandikoo ci aada. Beneen bi mooy li ma ciy ñaax mooy ñuy dem ci xew yi, julli jot nga dem ci bërigo fekk mu niin bat, nga ne amul solo, Yàlla dana ma baal, boo julee baaxul. Loolu nañ ko bàyyi xel, loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ndox mu soppeeku kenn du ko jëfandikoo, da nga ko fay bàyyi dem tiib julli. Li ma dolli foofu ci leeral ci wàllu laab, xam nga buñ ne laab, wax naa xeeti ndox yi, mais laab mooy njàpp. Njàpp moom du ma ko jàngale. Li tax du ma ko jàngale, yaakaar naa ñëpp mën nañ jàpp, waaye dinaa tënk faratay njàpp.
Bul fàtte abonné, bul fàtte bës cloche bi.
Mooy tax ngeen mën di jot suñuy vidéo en temps réel.
Wilane TV, la voix des sages, des sages.